Illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo, Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero, xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo, Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero, xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Yéen liggéey nii ngeen def, liggéeyal borom Touba, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ngërëm li ngeen di jëlee du dox aw mër. Kon sunu tàmbaleetee nan fos sunu pos-pos, waaye pos-pos bi am nañu ci ndigal nag, bu nu wàcc ndigal li. Ab murit buy liggéey ab sëriñam day fos li mu bëgg. Sëñ Touba waxan na ni bu ngeen di liggéeyal, ana nu ngeen lu ngeen ci fos? Am ñu koy duñ ci fos dara. Mu ne ko loolu ngeen wuuteeg saaba yi, ne ko loolu rek ngeen wuuteeg saaba yi. Saaba yi ñoom bu ñuy musal defal Rasulullah alayhi salaam dañ ci fos lu ñu bëgg. Kon nag lu ndeeti liggéey nañ ci def pos-pos, waaye nag ci sunu pos-pos nag noonu sunu waa ji nga xamante ni ni mu bëgg a Yàlla la bëgg bindee fi Yàlla yëpp.
Waaye noonu la wormaale jullit yëpp, waaye noonu la yéenee jàmm jubal Sëñ Tuubaa gépp ak bu Seera Faal gi mu si indi Xadi Faal. Mu jox nu ndigal ni saa yu ngeen xëyatee di liggéey na ngeen ma ñaanal. Bu ngeen xëyatee ne càpp rek pot pot bi ni ngeen ma ñaanal, waaye ñaan gi na ngeen ma ci jiitalal sama ñaari kilifa yi sama kanam, sëñ Modou Mountakha Mbacké, xalifa général Murit, ak sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, xalifa général Baye Fall, te ngeen ñaanal ma. Su ngeen ko defee nag, lu ngeen ñaan ci seen bopp ni ngeen ci am yaakaar. Kon li mu ci bëgg yal na ko Yàlla defal, te defal ko kilifaam yooyu, te nu ànd ko moom. Te yéen na ngeen xam ne yéen am ngeen manoore, ndax fi mu nekk nii suba gu ngeen xëyee balaa jant soo aw gan deeñ fi ñëw, te gan gu ñëw naw leen. Ndeem gan ñi ñëw di gis seen liggéey di leen naw nag, sàkkaa Yàlla mi si Amdi Khady Fall di wax naa Yàlla amul kumpa, Yàlla amul kumpa. Kon Yàlla moom naw na leen, Sëriñ Tuubaa naw leen, Saam Cheikh Fall naw leen, Sëñ Muntaxa ñun si Amdi Khady Fall naw leen ci liggéey bi nga xam te ni ku ñëw, waxuma sax borom xel, borom ab dofit dina leen naw, ndax ab dof dina xam lu rëy. Kon nag na wéeti jëm kanam, yan saa bu doon dimbali ba ni nu ko tàmbalee ak sunu sang bi mu yeggale ko ba joxe caabi yi, tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim ji ko defan ba ci alhamdulilahi rabbil aalamiina ja, te mu ànd ak fekk ak tal ak wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi ak njabootu borom Tuubaa te nu ànd ko góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon nag yoon waa ngi nii rek, mbir mi daal bu subaa nu teel a xëy teel a dal. Gis ngeen fi nu wàcce feeg joxe wuñu caabi yi daal, suba gu nu xëy nañ fi di pos-pos. Nun kat am nañu ab tegtal, am nañu ab tegtal, ndax saa maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne xam ne liggéeyam diggam ak Serigne Touba, te keroog ba mu ko liggéeyal ba mu gërëm ko, nga xam ne kon def na ay daaraam ba ne ko Cheikh Fall gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gërëm na la. Ba mu ko wàccee laaj ko nag ni ko waxal loo gën a bëgg ma defal la ko, da ko ni li ma gën a bëgg mooy suba gu ma xëyee gën la fii bëgg, laa gën a bëgg. Suba gu ma xëyee rek Mbàkke gën la fee bëgg. Nu itam suñu pos-pos bii ba keroog ñu joxe caabi yi, suba gu nu xëyee nañ ko feddale rek, yoon waa ngo.
Bisimilah.
Bisimilah.
Teel a xëy rek.
Teel a xëy rek, teel a xëy rek.
Ibn Mas'ud jaal salaam ni bala wa dara صلي على النبي وسلم على
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, arijaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo. Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero, xol ba fees Faal muy ba ngeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom. Mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.